Bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va May?
Ça va bien.
Ça va bien, naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ouh là là.
Waaye dama jógal kii peñe bi moom yàq sama peñe bi.
May, ça va?
Ça va bien.
Ah mais May, yow ñaata fan ngi gisuloo ma? Ah?
Ba ci lan?
Mais sa jëkkër yow nga toog ay fan gisoo ma, alors je débarque comme ça. Salaamaaleykum nga mel ni voilà salon bi kenn nekk fi quoi. Gis sa jëkkër. Ok, d'accord.
Mais yow est-ce que bi nga demee ba léegi danga maa woo téléphone xool ci lu ma nekk? Est-ce que danga ko def? Loolu laa lay laaj.
Mais ban problème nga am ak man?
Yow de lépp lu am suñu diggante yaa ko ci def.
Ok, d'accord, c'est bon. Comme noonu nga gisee ay fan gisoo ma, déggoo ma, xamoo ci lu ma nekk, amoon lenn loo may teere lu dul nii. Ok, c'est bon.
Gis nga Boubacar, man wax ji laa mënul. Mais yow xawma ban façon doomu aadama nga. Yow ak ni nga mel a góor a góor a takk jabar, dëkk bi ñëpp dagg, ñëpp nekk fa. Ña fa nekk sax booy xool la mu séq ak yow séqu ko ñoom. Tey man su ma la xamee ba sëy dox suñu diggante góor a moo tax, ci góor a la ko Yàlla jaarale. Tey su ma gersoo war naa laa gis ci xew mi, góor bu gersoo war na laa gis. Nga takk say bagage ne xawma foo demoon. Nit dangay am kóllëre parce que kóllëre moom mooy nit. Te yow xool naa xool xam naa ni yow kóllëre amoo ci dara, def nga lu ñaaw.
Léegi daal avocat nga quoi. Kon léegi man May dafa nekk avocat sama ginnaaw ba nga solal góor a robb di wax à sa place. Mais ma lay xamal ñaar yu bariwul nga sama diggante ak góor, tuuti nga ci jaxase ko, tuuti nga également ci wax ci man ak moom, parce que ba ñuy xamante di ànd booba fekk la ko yëgoo tinoo.
Ah chérie, yaa ngi ci pot bi, man maa ngi dem liggéey.
Booy liggéey sama yoon nekku ci. Lijjantiwuma foo jëm, waajuma koo lijjanti.
Mais yow lan la?
Li mu doon yow laa koy laaj.
Attends, xam nga yow depuis keroog ñu jóge ci xew bi man amatuma jàmm. Yow du ma jóg ba nga defaral ma café, doo ma seetal sama yére, doo ma tegal reer. Mais qu'est-ce qui se passe, lan la?
Ablaye Ndiaye, noppi nga am jàmm ci sa kër gi. Yow Ablaye Ndiaye amoo looy rus, amoo looy bañ.
Yow Ablaye Ndiaye la nga def ca xew mais sa nawle di takk jabar góor yëpp daje fa. Ma toog ak samay nawle. Ah yow nga war a topp Ramatulaay la xawma xale boobu xawma lan la la jox ne dangaa couloir ak moom yee yaay bay xëcc loxoom di am yooyu lijjanti.
Mon vieux.
Dangaa defe ni gisuma lépp.
Mais xanaa ñaari Ablaye Ndiaye moo am.
Dama ne yow mii la.
Ma ni xanaa ñaari Ablaye Ndiaye moo am.
En chair et en os. Dofuma jina jàpp ma pantongalu ma.
Ah non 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 non, wéro.
Yow loo tëgg xam naa ko. Dama laa ba ci biir rek.
Parce que dama ne la ñaari Ablaye Ndiaye amul. Man Ablaye Ndiaye bi nga xamoon, xam ko ci sérieux, xam ko ci am fulla, xam ko ci am fayda, bañ a ñàkk fayda. Ablaye Ndiaye boobu moo nekk fii ba tey.
Damaa dof. Xam nga wéru ma. Garab gu ma la fajee yow laay wër.
Non, da ngaa dof.
Yow Ablaye Ndiaye du ma la may dara. Yow Ablaye Ndiaye boo lekkatee ci kër gi yaa ko jox sa bopp. Boo naanatee yaa ko jox sa bopp. Man faalewu ma liggéey ndax seet naa ba seet xam naa ne yow bandi ngay wër.
Mais yow da ngaa dof wala lan?
Yow bandi ngay wër, wëroo sëykat. Man nag maa métamorphosé wu doon bandi boobu.
Man damay bandi, may wër bandi. Pourquoi?
Su ma xëyee toog sol sama suufee,
Parce que simplement gis nga ma téye loxo xale bu jigéen boobu.
sama suufees bu gàtt laay sol ci teg sama gën a kuur def ci kaani sotti ci poobar nal ci sama lingom di ko riij.
Yow amoo fulla sax.
Ma lay bëgg a wax benn, c'est-à-dire man je suis très fatigué te dama soxla reposer wu noppalu. Wax ju bari ji mënuma ko. Dama demoon rendez-vous d'affaires, j'étais à un rendez-vous moo ma ëppal solo ay mariage. Gis nga sama business bi, yow tey soo deewoon tey ma am sama rendez-vous, dinaa fi bàyyi dëj bi dem doxi ko parce que moo ma ëppal solo. Xanaa loolu moo gën a dee
Xam nga yow,
pour nga noppalu, c'est clair.
xam nga yow dangaa toog fii nga ni respectement jëkkër moo yore caabi àjjana jabar, mais ak i jëkkëram. Gis nga Yàlla bu ne góor moo yore caabi àjjana sax parce que góor googu dafa def rôlam ci jabaram li ko Yàlla sant. Kooku mooy yore caabi àjjana ci li ñu wax. Mais am na góor ñoo xam ne caabi safara sax yoruñu ko, te xam naa ne yow ci nga bokk.
Ah bon?
Ah mais ci nga bokk, ci nga bokk kay.
Mais may xam nga nit ki ngay dem ba yor caabi àjjanaam, mais day fekk kooku mu jëm àjjana, nga yor caabi bu ñëwee nga ubbil ko.
Ah jigéen moo sonn nag.
Mais yow sa caabi xam nga fu mu nekk, safara.
Xëy na yaa moom safara.
Waaw.
Leen nag dinaa la ko xamal. 600 000 yi ma baraso président des lawbe jox, damaa dem ci kinne mu lebal ma 300 000 ci keesu avec bi. 300 000 yooyu moom laa boole 600 000 yi demee ko ci xew ma. Te 300 000 yi dem na ba dugg ci nopp Binta. Te bëgguma benn coow. Ma bëgg nag nga lijjanti 300 000 ngir Yàlla nga jox ma ko ma fay ko mu bañ a am benn problème, ndax bëgguma kinne am ci benn problème.
Yow da ngaa defe li nga nekk ci dëkk bi yëguma ko.
Man mi.
Defal lu la saf,
Mais kañ nga ma xamee ñàkk fayda boobu?
defal lu la neex, ma def lu ma neex. Da ngay liggéey yoon baa ngoog.
Yow dama bëgg nga fàttali ko ni man sa kilifa laa, duma sa morom benn yoon. Dégg nga bu baax li ma la wax. Sa wax ji ak sa tëng-tëng la, dama bëgg nga réglé ko, nga réglé.
Loo bax dinaa ko ngeer, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg,
Yow ki ne yow da nga fàtte man may kan?
man loolu laa bëgg. Xàmmeetuma la, dama laa xàmmeetul.
Eh wuma
Ma ne bu ma laal loo bax ma ngeer ko Ablaye Ndiaye, loo bax dinaa ko ngeer.
yow kañ nga ma ñëwee def yii nii?
Loo ci li nga bëgg ci laa lay fekk si.
Mais yow lan la?
Dama ne nga bàyyi ma yow loo bax Ablaye Ndiaye ma ngeer ko. Man maa pare pour lépp parce que xool naa ba xool xam naa ne loolu ngay wut, loolu ngay wut.
Mais yow wér nga.
Man damaa dof, garab gu ma la fajee laay wër.
Mais yow mais man sa kilifa laa.
Kilifa nga, kilifa nga, kilifa nga yow.
Tu me dois du respect. Luy kilifa nga.
Ma ne kilifa nga, dootoo kilifa.
Mais kilifa yow man ngay waxal ni yow.
Yow Ablaye Ndiaye dootoo kilifa, kilifa nga laa la wax. Yow xew moomu na mu toll Ablaye Ndiaye ak sa dayo, ma ànd ak samay nawle man toog. Ablaye Ndiaye ak ni ma mel ak cër biñ ma jox ak yow fi ma la teg, yow nga war a toog rangé wu. Way sam yow Ablaye Ndiaye yaa war a jàpp ci loxo Ramatulaay boobu.
Mais doo ma laaj lan la. Xam nga lan laa doon réglé ak moom.
Laajuma la dara parce que ay waay yow loo dugg génn ci, loo dugg génn ci. Ablaye Ndiaye man maa la laajatul dara. Yow loo dugg génn ci, yow loo dugg suba bu ngoonee nga génn ci.
Non yow dañ laa changé.
Waa bu yeboo maa yaa gaaw ma gaaw.
Yow doo non doo kili bi ma xam man bi ma takk sama jabar ma.
Kon daal may léegi sa association nga yor, say 600 000, say baara saw, say lawbe, say 800 000, du ma ci wax. Mais lenn laa la koy xamal, 300 000 yooyu nga jël ci natt bi, yow amoo jom parce que bul ma ko fayloo. Yow nee nga man du ma sa jëkkër, faalewuloo ma, respecté wuloo ma. Mais nit kay su fekkente ni du sa jëkkër, faalewu la, respecté wu la, mais bu ko fayloo 300 000. Xoolal, voyage laa jóge, xaalis weex tàll laa yor, ci laal daan jox nga génn ay greffage 300 000, 200 000 di solu loo xamante ni sa benn moroom du ko sol.
À partir de maintenant dootoo gis un franc. Yow xaw ma kuy soloti wala greffage, mais dootul nekk yow.
Yow Bara Sow moom ngay wax mooma la may. Bi nga ma bëggee ca moom nga waax mu may ma la, mais tëggatoo ko sax muy nit.
Moo tax moo ma rey ba ma dee.
Faale faale sax defatoo ko ko.
Moo ma rey ba ma dee.
Waaye nag sa bopp.
Ba ma la mayee rek sama àdduna yàqu.
doo góor gu baax. Yow doo góor gu baax.
Ah bon?
Waaye demal rek, gis nga li ngay defanteeg man, Yàlla dinañu àtte bu tegu ndara kàmm nag.
Mais Yàlla ñuy
Su ma waxee ñu ne may wax na, mais yow yaay defkat bi. Lu ma wax ñu ne ma la mu wax, la mu wax, man li may wax daa am fu ma ko teg. 300 000 yi nag di nga ko lijjanti jox ma ko, ma jox ko ki ne, ndax bëgguma benn problème ki ne am ko si. 300 000 yi da nga koy génne de.
Kon yow dégguloo.
Da ngay génne 300 000 yi jox ma ko.
Ok, d'accord, yow léegi yaa ma moom.
Waaw, 300 000 yi yow di nga xam ne foroma 300 000 yi da nga koy génne force jox ma ko.
Foroma kan si da ngay laaj dan laa for, yow ku la gis xam dan laa for.
Jërëjëf.
Ah yow tamit dan laa for. Léegi la kër gi neex rek nga xaw a kii nii, mais dan laa for prématuré mais loolu yàggul, c'est récent, c'est récent. Doo laal ñaari salaamaaleykum, yow réewoo sax maa la gën a réew.
Fii est-ce que sëy nekkati na fi sax? Xaaral, ki ne bëgguma mu am benn problème te kii lii mu wax.
Yow yaay wax ak man nii.
Yow may ma sama jàmm, demal nga liggéey. Yaa gaaw ma gaaw.
Yow doo kine.
Yaa gaaw ma gaaw.
Mais de toute façon, xamal ne c'est la deuxième déception que j'ai.
Man.
Yow problème bi ànd nañ ci, nga accompagner ma ci, ma bëgg ci lool. Tey xaw ma lan moo dugg sa bopp.
J'ai baissé les Ma ne Maa rebroussé chemin, maa delluwaat fa ma nekkoon, xëcc sama siis ba mu baax ma toog ci, ndax yow boo xamul sama place man ma xam man ma kan laay doon.
Tu me lâches encore. Tu me trahis encore.
Demal nga liggéey yi, xaw ma da ngay liggéey sax, xaw ma looy def.
Dinaa liggéey yi.
Xaw ma sax looy def.
Dinaa liggéey, mais su ma ñëwee dinañ ko régler man ak yow.
Boo ñëwee fekk ma fi.
Da nga xam ne man sa kilifa laa, du ma sa morom.
Boo ñëwee fekk ma fi. La ma marine ma di la ko diw kaw ba suuf.
Réew bu bëgg a dee.
Man nokkalal yow xamoo ma sax, boo ñëwee ma nokkos ko ba mu saf di la ko diw. Boo ñëwee ma marine la ba mu saf sap, ndax xool naa ne looloo lay daaneel, yow xamoo sa bopp, ñàkk fayda.
Ba ñu bokkee ba léegi tey nga ma mos a defal lu ma neex. Yaa ma bett ni muur sa jabar mu ñëw tamit ay bandi.
C'est normal. Aw ma lu la sut, aw ma lu la ëpp. Yaay sama mag, def nga ci man loo xamante ni xëy na sax defoo ko sa doom. Après tout nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Chaque jour ñu xaw a def nii def nii, mais xam naa ni danga maa bëgg. Te bu lépp wéyee nag yaa jël sama place su yaay. Xam nga ni su ma amee jabarkat fii laa koy wàcc, loolu moom c'est automatique. Kon kontaan nga ci lool.
Ah man de may wax dëgg Yàlla nag, ma yeewoo yem ci nag sama xol dafa sedd guy. Mais nag bul fàtte li ma la waxoon.
Loo ma waxoon?
Waaw, moom lu tax bàjjenam ànd ak moom sax? Yow fii li nga war a def fii nga koy defee. Bàyyi ma ma gérer li may gérer, yoonu kenn nekku ci. Sama kër la ñëw. Ah.
Waaw.
Waaw, loolu koy amatul problème. Man bu tëddee mën naa koo yëkkati.
Waa kii du may borom bés bi, maa ngi nii rek.
Ki ne ci loo ne maa yaa ngi ci jàmm? Ça va?
Ça va, maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm.
Ah waaye doomu ndey, noo mel ni tey sa kanam gi dafa changé, yow meloo ni tey da xàmmeewu ma la moom doomu ndey, lan lu xew?
May damaa jaaxle rek, damaa fekk ci njàqare.
Njàqare?
Ndax man may Ablaye Ndiaye moo may bëgg a jaaxal. May sa xew ma neex na torop, waaye dafa am lu bari lu fa xew te yow googu.
Nga ni ma lan?
Yii sa xew ma dafa wàcc ba zéro. Gis nga keroog bi ñu yéegee ci kaw di expliquer.
Waaw, man ak yow waa.
Man ak yow. Ba ñu wàcc bi nga tourné am nga ko doon waxal ma jàdd. Gis nga bi ma làqati ko damaa seen Ablaye Ndiaye ca fond ba moo xalem boobu ko jiñ viol Ramatulaay.
Xam nga waaw, xam naa xale bi.
Ablaye Ndiaye téye ca loxo ba ñu ngay xëccoo kat, mi ngi ko naan bàyyi ma, ki naan ko bàyyiwuma la. Ma ñëw yem ci ñoom ba tiim ko ne ko kii yow la, xamatul lu muy wax, ma wàññee ko wan ko ginnaaw.
May keroog damaa jaxasoo ba yow bi may ñibbi sax xamoo fu xaw ma fu ma jaar, gisoo ma.
Man kay gisuma, danga ne ma rek danga maa war rek ne ma maa ngi dem naa la bàyyi bu génn.
Wóor na Yàlla.
Ah waa tamit est-ce que tamit monsieur Ndiaye bëggul teg xale bi ci palaasam rek?
Yow ban
Xëy na mën na da xale yi dañoo am fit de, mën na dajeeg moom, xëy na mu wax benn baat mu téye loxoom bëgg ko wax yemal sa place wala dara nga yem ci. Man daal su ma sañoon loolu nga tey ji nga def si waa.
May comprendre da yemal sa place. Ablaye Ndiaye moo war a xam place am, au contraire. Moom bu xamoon dayoom natt boppam, bu séenee Ramatulaay di ñëw day simmi ay daalam fëgg ko ba ñëpp gis ko mu daw. Du bokk ak moom sax yoon ak li xew lépp.
Waaye nag ki ne mën naa bañ a doon sax li nga foog, dangaa war a def ndànk rek. Boo ko laajoon moom mu wax la lan la.
Duma ko laaj dara, li ma gis damaa doy. May mbir mi daa dem ba fa mbaxana doone benn.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mu toog xaar ànd ak patience, lu ko yoon jox mu jël. Waaye xew mee na mu toll ak nit ña fa nekkoon, ku ne yor sa ay bët di xool lan la war a wax ak xale bi, mu di ko waye di loo foofu ba ma ñëw di ci yem man.
Du yoon de, waaye nag dangay waxtaan ak moom rek.
Dëgg la.
Soo waxtaan ak moom mën nga xam lan la.
Yooyu man kay xam
Ah waaye man it de Boubacar ma nga ne di soo essayé ki bagaasam de di roñu roñu mel ni xorondom.
may man sama problème bi dama koy régler de. Ñëw na.
Fa laa ko bàyyi léegi la egsi.
Xam nga man damay bañ rumbaay rek, rumbaay li doy na sëkk ak barke. Mais comme bàjjanam da koy defal leen seen baax yooyu ba tey amul problème. Mais après na dem, t'inquiète, man bu ma ko waree yëkkati, bu boo paree ma yëkkati ko.
Mais yow kon Binta, yow yaa ngi ci yooyu ba tey.
I yooyu kenn du ko kafe.
Waaw, mais Binta nag 2020 lañ nekk. Mais yooyu man yooyu yéen a ko gëm, man nekkatuma ci yooyu. Xaw ma nag li ma tukki ak li ma gis leneen moo tax xaw ma. Mais ay kii yëg ay mbumbaay, nit ñi ñëw gis yenn intimité yi, mais loolu c'est révolu. Yow tamit nag magu jàmbur, man doxuma ci yooyu de.
Ngóor, foog nga dox ci yooyu, il faut nga dox ci yooyu. Kii kay dangay daal di jóg bàjjanam pare nga def li ngay def, ma ñëw yëkkati ko. Maay sar xoole de.
Te loolu moom mënta ñàkk ba mënta ñàkk.
Mukk ci këru àdduna bu ko xalaat wala dafa am leneen lu xew.
Déggal nag moom.
Ah.
Ci Yàlla.
Yekk naa ko lu ma xam nag, wax naa ko ko. Xewu góor bii nit ñi dañ maa laaj Boubacar a laaj ba xamatuma lu may wax. Mujj gi dama naan mi ngi ñëw ak mi lu kenn xamul laa doon wax.
Ah, sa cër bi kay daa justifier lépp, ñoom ñaar ni ñu mel.
Lu nekk nag wax naa ko ko ci.
Waru ko woon a rate de ak lu munti am. Xëy na nag am na empêchement, mais foofu taxawaayam dafa
Ah man na waaye yow man bàyyi ma, waaye man ki ne ban empêchement la war a am.
waroon teew de. Loolu moom mooy dëgg.
Man damay xalaat ne man Boubacar mii est-ce que nit la wala est-ce que moom yor na xol.
Wallaahi wallaahi rafetul.
Kóllëre amu ci dara.
Waaye nag
Lu nekk nag yekk na ma ko. Ba ci 300 000 yi nga xamante ne yaa ma ko abaloon pour xew mi, xamal naa ne ko na ma jox 300 000 yi ma jox la ko nga mën koo delluwaat ci kees gi. Xam nga lu ma wax, su dee man 100 francs doo ko laal, sama dërëm doo ko laal. Te man leer na ma ne li mu wax loolu lay def.
waaye may nag bu la ko joxul, may 300 000 yooyu foofu nga lijjanti ko de. Nu mu gën a gaawee nag. Ndax nag li xew lépp Binta yëg na ko. Te wiiri wiirim gi problème yi muy provoqué di ko jaar ci yow yëpp, man mi la bëgg a atteindre. Dafa xamul fu muy jaar. Man nag bu ma sañoon du ma sikk ak moom dara te bëgguma cee am benn problème. Xaalis bi nga lijjanti ko ma yóbbu ko.
Ki ne xaalis bi su ma sañoon tey su ma ñëw dama koy indaale, mais ne damay comprendre. Man ak yow séq nañ lu raw 300 000 te dara yënguwul.
Dëgg la, waaye nag li xaalisu mbooloo la may mun a.
Man xam naa ne xaalisu mbooloo la moo tax ma ñëw te bëgguma nga am ci benn problème ki ne.
Maa ngi ko ci bëgg a am de.
Bëgguma ko ci. Léegi dama lay ñaan dans 2 jours incha allah man dinaa lijjanti lu ma am, dinaa ñëw teg ko sa loxo.
Ah, may ñaari fan nga wax de. Du lu ma am de, may 300 000 li ngay lijjanti nga indi ko ma delloo ko. Ma dem comme 2 jours nga ma wax, dinaa dem ci commissaire au compte ma tegal ko affaire bi. Waaye xaalis bi moom dëgg Yàlla, man li ma yoroon yëpp ci sa xew mi wax dëgg Yàlla moom laa xam nga li fi nekk xam nga ko.
Waaw, loolu moom xew moom jàpp nga ci bu baax.
Waaw, te antanatuma ko daal.
Mais soo gisee man la 2 jours sax dama la koy wax noonu rek, duma la fen. Mais man daal lu ma am dinaa ñëw teg ko sa loxo.
Bàyyi ci xel rek, bàyyi ci xel.
Affaire bi jéem a jeex, affaire 300 000 daal di jeex. Waaw, neexuma nag lii neexuma.
Xaalis dafa salte te day yàq diggante daal.
Waaw, man nag ñaanuma Yàlla suñu diggante dara yàqu ko. Xaalis kay lu nekk def na ko fi. Waaw, ndax xaalis dafa xaw a doy waar. Maa ngi jóg dem kon.
Waa baax na, nga baal ma gunge bi.
Baax na waaw. Merci.
Jàmbur bi.
Léegi loo gis carrément nag la loo gis?
Bàjjanam pare nga dugg léegi, amul sax xaar ba guddi. Defal li ngay def léegi, ma yëkkati ko yóbbu sërëm bi ca ndeyam. Ah ii kookoy mooy témoignage bi, moo ñuy témoigner sër bi.
Xam nga man bugguma sax nag, bugguma la opposé, mais comme yow indi nga fi yooyu yëpp te tu doutes de nous, da ngay douter ci man ak sama jabar, yow dinaa la woon yow. Yow dama lay fekk ci li nga bëgg, mais garaawul.
Dute ma de man bu njëkk ba laa doon dute, mais dute tuma parce que xam naa le fait que nga am fitu ñëw andi ko mu ñëw, danga man pour man sax danga naan sa kër nga koy bàyyi, mais comme andi nga ma ko.
Non, neexuma sax. Dinañ set, dañuy setal suñu bopp.
Waa teg moo tax nag
Comme noonu nga ko bëggee, amul problème, noonu laa koy defee.
defal ma
Fekk si naa la, baax na, baax na, mais te tey moom mënta ñàkk.
loolu damay neex. Góor xoolal ay jaama yëfu gëree waaye itam jógal dem.
Jeena mat na, jeena jeena mat na.
Looy def nii? Daal ma baax kanamee dégg tuuti naa dégg ay yuuxu de góoral.